Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel itam bu baax ci bis bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi ko taxawal tey jii te yàgg koo taxawal, muy bisub sant Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Di leen nuyu, di siyaar suñu kilifa yu baax yi doog a agsi ak ñi fi fekk ñëpp. Di leen xamal rek ni bala ñoo dugg ci waxtaan wi, at saa yu ma ñëwee di def fi waxtaan, dinaa santaat bu baax daayira bi nga xam ne mooy daayiratu Saada Tullaab ak mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoo banqaasoo ci moom, muy daayira bu barkeel bu am solo boo xam ne nii man fu ma gis kuy jàng ci bërëb yi te bokk ci, dama koy wax ne ko gaawal nga bokk ci, ndax dafa am ay meññet yu fés yoo xam ne man teg naa ci sama bët, muy nit ñi ci bokkoon te jóge fi dem àggale seenum njàng ci yeneen i bërëb, ba nañ noppee ab njàng, ma gis ni ñoom melaw ak taalibe ak njullit ak xam bu baax sa diine dafa des ci ñoom, te loolu xam na dayra bi am na lum ci def. Loolu moo tax waxtu ne ma leen ci sant ñoom ñi ci nekk, di ñaax ñi nga xam ne bokkaguñ ci ñu bokk ci gaaw, te xam ne mi ngi mel ne gaalug mucc ci biir bërëb yi jàngukaay yi nga xam ne dañ fiy jànge xam-xam, muy école française bi. Ginnaaw loolu itam mbokk yi, dañoo wax ne naa waxtaan ci ar-radail, muy xeeti sikk ak xeeti jàngoro, xeeti feebar yi nga xam ne mooy bóof ci xolub doomu aadama bi, tee koo dox, tee koo xam Yàlla, tee ko bëgg lu baax. Ni ko sëñ Cheikh Suur waxe léegi, waxtaan wi njëkk naa ko waxtaane ci beneen bërëb, muy ca jumaay Tuubaa ja. Yàlla dogal ñu ne naa ko baamu, insha allahu loolu dañ nar a waxtaane waat. Xëy na du bokk ak noonu ñu ko waxtaane woon, ndax waxtaan xëy na mënoo ko wax ci bërëb wax ko na nga ko waxe woon ci même façon, waaye lu ci bari dana bokk. Li may jëkk leeral nag mooy thème bi, thème bu am solo la, ñépp itam la yitteel, ndax doomu aadama xam ngeen ne ñaar ñoo ko seq, mooy jëmmam ji nga xam ne mooy yaram wi ak ruux gi ci biir yaram wi. Jëmm jii nii du dara lu may ak kees ci biir ruux gi, ruux gi mooy di am solo. Jëmm ji dafa am lu muy soxla, dafa am lu mu bëgg, te mooy lekk ak naan ak sëy ak yi ni demee. Yooyu mooy li neex ci jëmm ji nii. Waaye ruux gi ci sa biir, te buñ lay wax nit, ruux googoo tax, ruux googu moom leneen la bëgg lu may li jëmm ji bëgg. Ruux gi Yàlla la bëgg ak lu jege Yàlla. Boo gisee doomu aadama yi, buñ gisee nit ku jege Yàlla, duñu am ci moom sago, mooy seen ruux mooy xëccu jëm ci nit kooku, parce que ruux gi moo bëgg Yàlla. Ruux googu nag ci gàttal rek dëkkul ci monde bii nu ne. Jëmm ji xam ngeen ne ci ban ak suuf ak élément yi composé yeneen mbindeef yi yépp ci lañ ko binde, waaye ruux gi nekk ci biiram bokkut ak ruux gi nekk ci biir yeneen mbindeef yi nga gis ci kaw suuf, bokkuñu dara. Ruux gi suñu boroom da ko askan ca boppam, wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi, mooy sama ruux laa jël def ci biir doomu aadama. Loolu moo ko wutale ak yeneen mbindeef. Loolu moo tax doomu aadama am xel Mën a xam lu bari, mën a ballu ay mbir yoo xam ni ku dul moom mënoo ca àgg. Moo tax mu am xol, mooy di yëg, di bëgg, di bañ, di mer ak yu ni demee. Yooyu yëpp ruux gi ci la sababoo. Xëy na mer sax yeneen mi def yi dañ ko def, waaye lu mel ne bëgg ak bañ ak màggal mbir, xeeti yëg-yëg yooyu, loolu ruux gi ci la sababoo. Ruux googu nag mi ngi ci biir doomu aadama ju ne. Ni ma ko waxee léegi, waxtu wu ne dana la fàttali boppam, yow yaa ko dul yëg. Day feebar, day wér itam. Ni nga xam ne yaram wii day wér, day feebar. Yaram wii nga yor nii, léeg-léeg mu wér, mu wéradi, feebar ba lim gën a bëgg moom lay gën a bañ ci jamono yooyu. Léeg-léeg nga feebar ba li nga gën a bëgg muy xeeti lekk yi, ceeb ak ay ginaar ak yooyu yëpp, moom ngay gën a bañ. Loolu bu amee, tekkiwul ne ceeb bi wala ginaar gi dafa am sikk, yow yaa feebar, waaye ceeb bi ginaar gi moom fañ nañ neexe woon ña nga ca. Ruux gi itam noonu la demee. Moom li mu gën a bëgg mooy Yàlla ak lu ko jege. Bis bu ko bañee rek dafa feebar, ba dafa am ak wéré, dafa am jàngoro. Ba tax na Yàlla moom ma nga fa mu nekkoon, ruux gi ma ngi koy bëgg na mu ko bëggee woon, waaye dafa wéradi, moo tax yëgut cofeel gi nga xam ne moom la ruux war a yëg ci Yàlla. Loolu buñ ko xamee dana tax ñu laaj kon ruux googu lan moo koy saafara, lan moo koy fóot, lan mooy tax mu set, lan mooy tax mu wér ba nekk fa mu war a nekk ci bëgg Yàlla ak bëgg lépp lu jege Yàlla. Loolu mooy li ñuy waxtaane tey ji insha Allah. Dafa am ay xeeti feebar yoo xam ni bu boofee ci xolub nit ki. Xol ci misaal rek, gaa yu baax yi dañuy wax ne mooy li dox diggante ruux ak bakkanum nit ki. Yooyu yëpp ay misaal la rek, waaye nam demee dëgg-dëgg, li fekk Yàlla wënu ko doomu aadama, kenn mënu ko xam, mënu ko expliquer itam, parce que ay mbir la yoo xam ni suñu monde bi amuñu baat yuñ ko mën a firee, yuñ ko mën a waxee, yuñ ko mën a junje. Moo tax dañ koy misaal rek. Mooy dañuy wax ne ruux ci xol lay jaar. Xol nag dafa am ñaari wet, wet gu féeteeg ruux ga ak wet gu féeteeg bakkanu doomu aadama. Bakkanu doomu aadama yi muy bëgg nii mooy xeeti bànneex yi nga xam ne moom la doomu aadama yëg. Yooyu bu ci ëppalee te jaare ko ci anam gu naqar Yàlla, ay lëndëm lëndëm lay def yu fees, yuy taq ci, yuy rot ca xol ba. Xol bi di lëndëm, di lëndëm. Lëndëmaay boobu ak taqaay boobu bu yàggee mooy dem ca ruux ga ba fay leerub ruux gi. Su fekkee yaa ngi toppatoo sa ruux itam, la cay rot ci ay leer bàyyi ko fa suñu Borom tabaaraka wa taala mooy toq ci xol bi di ñëw ci bakkan bi ba mujj bakkan bi set ni xol bi. Loolu lépp danañ ci ñëw ci anam bu gën a kawe. Waaye Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, Yàlla baaxee nu ko, te bi mu ñëwee lépp lu baax mu tegtal nu ko, lépp lu dul safaan mu aaye nu ko. Sëñ Tuubaa moomu ni sëñ Bay Jaxate wax na, sëñ Bay Jaxate wax ne wax na, bind na, def na nu gis te digle na, yii moo ko warkat wàcc na, mosula mooy mosula fo. Mooy Sëñ Tuubaa lépp lu mu war a wax, wax nanu ko, wax nanu nan ngay fexe ba sa xol boobu set. Jàngoro yi nga xam ne mooy nekk ci sa xol, nan nga koy xeexe? Ndax lu ci ne feebar la, waaye feebar bu ne am na ay comprimé yoo xam ni moo koy faj. Nit nga xam ne sa yaram wi day feebar léeg-léeg, bu feebaree nga dem hôpital, ñu bindal la ay benn ordonnance lañ lay bindal. Boo ko jëfandikoo ni ko docteur bi waxee, doo yëg jeexit ji muy def sa yaram, waaye da nga jekk-jekk yëg ne wér nga. Feebari xol yi itam noonu la demee. Sëñ Tuubaa lim ci wax ci ay saafara, soo koy jëfandikoo doo yëg jeexit ji muy def ci yow, waaye da ngay xëy bis rek gis ne wér nga perek. Kon xeeti jàngoro yooyu nga xam ne mooy jàngoro xol yi ak ya koy saafara, loolu lañ nar a waxtaane bu soobee Yàlla. Muy lu am solo, ndax am gi solo mi ngi tàmbalee ci ne sëriñ bi dafa wax ne, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ñaari mbir boo ko bëggee faw war ngaa dal di jug ci xeex ak xeeti jàngoro yi may bëgg a wax. Mooy wa in aradta an takuna naajiyan Yawma alqiyamati wa fawzan xaawiya, fa sallimi alqalba wa faariqi albida wa laazimi sunnata wabtaxi alwara wala tufaariqan dawi alfadaili wala tusaaxiban dawi radaili. Su fekkee bëgg nga mucc yowmal qiyaam, bokk ci ñay taxe, nee na na nga gaaw dal di jug ci sab xol. Na nga koy defee mooy da ngay soppi say àndandoo, mooy xoolal ñi ngay àndal, foofu la tàmbalee. Del ànd ak ñi nga xam ne dañoo baax te bëgg lu baax te seen xol baax te seen xol set. Del seet ñooñu nga ànd ak ñoom. Ñi nga xam ne seen xol dafa taq fees dell ak jàngoro yi ñuy waaj waxtaane, nee na dal di moytu ñooñu, bul ànd ak ñoom. Ñaareel ba mooy xol bi bu setee dafa am yu bari yu cay topp. Yooyee moom la sëñ bi wax ne amma ida shughifta bil ghuyubi fa tahhir al qalba min al uyubi idil uyubu lil ghuyubi dafia kadal xataaya min mazaya mania. Mooy su fekkee ne da ngaa bëgg Yàlla dindil la kiiraayul kumpa, xam ngeen ne xol dafay gis gis bu gën a leer sax ni bët di gise. Xol boobu nag mook bët bi soriwul. Sëñ Tuubaa dafa wax ne xol bi day patt léeg-léeg, léeg-léeg mu wànnent, léeg-léeg mu far gumba. Soo dee xool li ñu sib, xol bi pat fatt fatt lay def ci xol bi, day mel da nga fatt, comme ni nga xam ne sa bët bi nii fépp suuf wu tuuti mën na koo fatt ba mu jaaxal la ba doo mën a gis-gis bu leer. Noonu loolu mooy am ci xol bi boo dee xool lu ñu sib. Soo dee xool loo xam ni amulu la njariñ, daa mel ni moom la wax ci loolu. Boo dee xool loo xam ne dañ ko sib nag, lim lay jural kon sëñ bi nee na mooy sa bët day wànnent, maanaam sa xol day wànnent comme bët bi ni muy wànnent, nga xam ne feebar la buy nekk ci bët, teel a gis di metti sa bët. Waaye boo dee xool lu xaraam, Sëñ Tuubaa dafa wax ne sa xol dafay gumba far benn, dootu gis leerug Yàlla, dootu gis leerug dëgg, dootu ko bëgg a dégg sax nag. Ñi nga xam ne seen xol dafa muuru ci ay bàkkaar yu bari, ñooñu jataayu fu ñuy waxe lu baax sax duñ fa bëgg a toog. Dañuy bañ lu baax, bañ nit ñu baax ñi, bañ mbooleem fu ñuy waxe lu baax ak ku koy wax. Te loolu mooy firndeel li suñu Borom wax ne seen xol dafa àgg ci li ñuy wax raan. Raan mooy xol bi Yonente bi alayhi salaatu salaam da ko misaal ci boo defee lu bon dañ ciy tomb benn tomb bu ñuul, nga defaat lu bon ñu tomb benn tomb bu ñuul, mën naa dem ba xol bi muuru ak lëndëm ba dara ci leer dootu ci nekkati. Bu ko defee loolu la ñuy tuddee ar raan. Foofu nag boo fi àggee kenn mënatu laa waar ba nga dégg li ñuy wax. Lu baax da nga koy bañ, bañ mboolem ñu baax ñi ak fu ñuy waxee lu baax ak fu ñu koy jëfee. Yal na Yàlla musal ci loolu. Sëñ Tuubaa nag dañu su ngeen bëggee loolu du leen dal, dangeen di fexe ba sikk yi nga xam ne moom la ñuy waaj a waxtaane, ngeen fexe ba saafara ko ci garab yi ñuy waaj a wax ne moo koy saafara yépp, ngeen jëfandikoo ko ba seen xol set leer. Bu ko defee da ngeen dañ kumpa, mooy mboolem lu Yàlla di xamal gaa yu baax yi ci ay secret day dal di jege seen xol, ngeen di ko xam ne ko ñooñee xamee. Loolu lépp danañ ñëw insha Allah. Kon loolu mooy doon waxtaan wi, mooy ni dafa am xeeti mooy Yàlla. Mooy Yàlla, xam ngeen ne lu bon la, bari na lu muy xañ nit. La muy njëkk a xañ nit mooy xam-xam, leeru xam-xam. Nit ki nga xam ne waxtu woon day xool lu bon, foo ko fekk lu mu jàng nes tuut da koy fàtte, day gaaw a fàtte. Dinaa nett lu bare bare imaamu Shafii, moom moo wax ne benn bis da doon def moom daara ji mu doon jànge, lu mu jàng da koy mokkal. Benn bis nee na mu xëy di jëndi mburu, romb benn soxna, soxna si am ab taar xëy na mu teg ko bët. Bi mu ko tegee bët, dellu ca daara ji, gis ne dafa tàmm di fàtte, buy tari li mu doon mokkal, bu ko dee tari yëg ne mi ngi ciy fàtte, ñu koy gàggante. Mu jàmbat ko sëriñam bi ñuy wax Wakiya, ci moom lay wax naan: shakawtu ila wakiin sua xifdi Fa arsadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi. Mooy sama sëriñ bi, dama ne ko man damaa seetlu ne fan yi damay fàtte. Mu ne ma nag mooy Yàlla gi nga fi mooy Yàlla moo tax loo jàng fàtte ko. Boo bëggee loo jàng mokkal ko te doo ko fàtte mukk, da ngay moytoo xool lu xaram. Kon bokk na ci li mooy Yàlla di njëkk a def di ko xañ nit ki mooy ak mokkal ak xam-xam, boole ci leeru xam-xam, ndax xam-xam leer la, te ak mooy Yàlla mën nañ ne lëndëm la, lëndëm la koo xam day far di effacer leer gi nga xam ne moom mooy leeru xam-xam. Cheikh Mouhamad Yadali mi nga xam ne moo def téere bi ñuy wax xaatimatu tasawuf, te moom la sëriñ bi way muy Masalikul Jinaan, ci bunt bi indi na ca net li bu am solo boo xam ni day wane mbooleem mbindeefi Yàlla yi niñ bañee ak mooy Yàlla. Dafa wax ne nit ki bu moyee Yàlla, waxtu wi mu koy moy di def ak mooy Yàlla nii, ngëmam ci boppam mooy wàqanteeg suñu borom ne ko: suñu borom, dama bëgg nga génne ma ci biir waaj yi, ndax ngëm dafa sell te leer, te ak leer la ngëm Yàlla, te bëgguma nekk ci jëmm joo xam dañ la fay mooy yow Yàlla. Nee na ñi nga xam ne ñooy bind say jëf, muy malayka yi la Yàlla booleel, loo def ñu jëf ko, loo wax ñu bind ko, loo def ñu bind ko, loo wax ñu bind ko, alkiraamul kaatibuun, ñoom dañ daal di yuuxu ñoom it wax suñu borom ne ko: dimbale nu, tàggale noog waa ji, ndax kii nga nuy bindloo ay jëfam kat mi ngi lay mooy, te loolu li gën a bañ ci àdduna mooy fekkee fuñ lay mooy wala gis ko. Malakul mawti nee na moom it da daal yuuxu fële ne: suñu borom, dimbali ma, ma daal di jël ruuxu waa ji, ndax mooy Yàlla wari su ko def ci kaw suuf, wari su laa mooy, te kii mi ngi lay mooy, bala mu àggal dimbali ma, ma jël ruux. Jahannama mi nga xam ne mooy sawara, nga xam ne moom fa la Yàlla dig mboolem ñi nga xam ne ñoo ko weddi, moom it day daal yuuxu wax ne: suñu borom, maa ngi lay ñaan waa ji nga gaaw indil ma ko, ma lakk ko sama biir. Aljana moom it yuuxu fële ne: suñu borom, maa ngi lay ñaan kee moom bul ko dugal ci man mukk, xaraamal ko ci man, bu mu fi dugg fi man. Jibril ci boobu moom it nee na daal di yuuxu wax suñu borom ne ko: dama bëgg waa ji nga gaaw ko, li nga koy teg ci mbugal nga teg ko ko fii ci àdduna, bul ko xaaree ëllëg, ndax mi ngi lay moy. Mikaayil moom it wax suñu borom ne ko: waa ji dama bëgg nga dimbale nu yow suñu borom, bul ko boole mukk ci gaa yu baax ñi, biir gaa yu baax ñi bul ko ci dugal ëllëg. Boo koy dekk na dekk ca saay-saay sax ak ñi nga xam ne gëmuñu la, waaye bu mu dugg mukk ci biir gaa yu baax yi, ndax mi ngi defuk mooy. Nee na Israfil moom it, borom taw bi, di wax suñu borom ne ko: dama bëgg kii itam bul ko dugal ci ñi nga yërëm moom, ni nga bari yërmaande, kii moom bul ko ci boole. Nee na asamaan si fi la tiim ci asamaan si day daal di moom it wax suñu borom ne ko: maa ngi lay ñaan nga may ma, ma daaneel li tolloog moom aw xeer wala dara rek loo xam ni day dal ci kaw jëmm jii lay mooy, mu dal di faatu fi saasi. Suuf si itam nee na moom it xaaju ne: suñu borom, dama bëgg nga may ma, ma wan ko moom suuf si, moom waa ji nga xam ne mi ngi la fi mooy. Sa wërsëg fi mu daa jaar di dem moom it buntu boobu, ndax kenn ku ne am na wërsëg Yàlla koy séddale, waaye ci misaal rek kenn ku ne am na fu Yàlla jaarale say wërsëg, am na nu mu ko bindee. Fi say wërsëg di jaar nag, ñoom ñooy yuuxu wax suñu borom ne ko: dama bëgg nga dimbale ma, waa ji ma tëj buntu yi, doon benn toq wërsëg bu mu agsee ci moom. Nee na suñu borom ne leen: yéen da ngeen a bindul waa ji moo tax yërëmu leen ko, man mi ko bind nag moo tax maa ko yërëm, bàyyi leen maa moom. Law xalaqtumuuhu la rahimtumuuhu. Xëy na mën naa tuub ginnaaw ba, te man inna Allaha yuhibbu tawwabina, ñiy tuub ak di def mooy ka delsee ka dem, ñooñu dama leen a sopp. Yàlla foofu ngay yëgee ak mbaaxam, waaye da nga yëg ne itam ëdduna sépp ak mboolem li Yàlla bind dañoo bañ ak mooy. Loolu Cheikh Mouhamad Yadaali moo ko nekk ci xaatima tasawuf bi nga xam ne moom la Serigne Touba way muy Masaalikul Jinaan. Kon mooy Yàlla yépp bon, waaye dafa am ñaari xeeti mooy Yàlla yoo am. Am na yu fés yoo xam ni mooy lu mel ne moom la ñuy wax ar-razailu zahira, mooy yu fés yi yoo xam dafa mooy moom la cër yi di jëf. Waaye am na yoo xam ne ca biir xol ba lay ne, Yooyu nag moo gën a doy waar, moo gën a danger, moo gën a rëy fa suñu borom tabaaraka wa taala. Te ñun ñu baree bari ci noonu li ñu gën a moytu mooy Yàlla yu fës yi. Loolu la ñuy gën a moytu, fekk yi nekk ci biir xol bi nii, yooyu moo gën a doy waar, gën a rëy fa suñu borom tabaaraka wa taala. Yu fës yi mooy ci gàtt rek, dama koy jaar, dama ci jaar rek ndax du waxtaan wi, yee ci des lay gën a taxaw. Yu fës yi mooy lu mel ne jëw. Loolu soo làmmiñ yi moo ko def. Jëw xëy na bëgguma ca taxaw sax, waaye jëw dara gënu ko danger. Te noonu suñu waxtaan wi daanaka nit du waxtaan ba àggal ci jotaay te jëwut. Damaa mbokk bu baax daanaa ko nettali, danaa wax ne wax li tax jëw doy waar mooy moom boo ko deful doo waxtaan. Fi ne waxtaan mënu su ko def ci dul jëw, daanaka faw nga tudd nit wax ci loo xam ne bu toogoon doo ko wax, te loolu mooy jëw. Te jëw Yàlla da ko misaal ci Alxuraan ne mi ngi mel ne sa mbokk mais nga xam ne dafa faatu, ñu suul ko ci armele, nga dem sulli ko, dagg ci yàppam bi, defar ci da nga am ab soos di ko xewloo. Noonu la ko Yàlla misaale. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Jëw ci bakkaar yu fës yi la bokk, yi nga xam ne moom lay wax ne gravité bi xëy na yi ci des nga xam ne mooy nekk ci xol bi moo ko gën a rëy. Rambaaj ci yooyu la bokk, mooy yu fës yi, mooy tuxali wax. Rambaaj lu yomb la, tuxali wax, nit nett la dara nga dem nett liwaat ko kam ko waxoon, xamal ko ne ko sa waaye boo ko wax ne waaye nag moom yow sama diggante yow la. Ak wax lu amut, ak giñ giñ goo xam ni yow xam nga ne lii ngay giñ dara amu ci, ngay waat ak giñ te li ngay giñ xam ne yow dara amu ci. Ak parparloo, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa ko wax, mi ngi ci Masaalikul Jinaan comme ni ngeen ko gisee, ka xiibatin namimatin wa kadibi wa xaanitil yamini wa taassubi. Ak parparloo, parparloo ci bàkkaar yu fës yi la bokk. Làmmiñ moo koy def ak ci cër. Te parparloo nun ci la ñuy dund. Li gën a doy waar mooy ñun damay waxtu wu ne ne ñi nga xam ne ñëpp dañuy tuddoo Sëñ Tuubaa di ay murit, Sëñ Tuubaa li mujj dénkaane ci jàkka ji mooy na ngeen moytu parparloo. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na damaa jàngloo Alquran, ma jàng njëlbeenu Suratul Baqara, mu leeral ca lam cay leeral bay waaj a jóg ne ma waxal wa jàngaatal beneen aaya bi nga wax ne walladina yuminuuna bi ma unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Ba ma jàngee aaya boobee mu ne ma loolu de li leen ci Yàlla di bañal di bëgg ngeen moytu ko mooy li dal nasaraan ak yahud yi, te mooy parparloo, taassub, baat boobu la jëfandikoo, mooy ñii wax ne ñii nekkuñ ci dara, ñee ne ñii nekkuñ ci tus. Loolu moom la mujj wax ci jàkka ji, dal di jóg dem ci timis gi wala takkusaan gi, fajar la julli siwaat, muy bisu gaaw bi, dibéer ba julli si wut, altine ca la dellu ca boromam subhanahu wa taala, moom Sëñ Tuubaa. Te sunu yoon wi tey ji fi ne parparloo ci leen dund ñëpp, waa Daaru Musti, waa kër Sëñ Masamba, waa Baay Faal bi, noonu waa Daaru Musti buñ fi duggee itam fii kenn ku ne yaa ngi sa kër bopp goo xam ne nga noonu waa kër Sëñ Abdul Xudoos, waa kër Sëñ nangam. Parparloo yoo xam ni xamoo lu ko jur te xamoo lu te lépp parparloo moom baaxul. Yonent bi alayhi salaatu salaam dana wax ne laysa minna man daa ila asabiya. Parparloo ku ci woote jëmee bokkoo ci nun, mooy doom jullit. Dañ Yàlla musal ci parparloo. Moo tax Sëñ Tuubaa daanu ko moytuloo. Kooku nag ci bakkaar yu fës yi ci la bokk. Wa zuuri wal fahshaai wa ma la yaani, maanaam dama koy bañ a wax arab bi muy gudd, waaye wax joo xam ne du dëgg ak aw ñaawteef ak nu mën a mel rek, yooyu yëpp cër yee koy def, ak lépp loo xam ni jëpp wax joo xam ne amulu la njariñ, moo xam wax la wala jëf, yooyu ci bàkkaar yu fës yi lañ koy boole. Ak jëf wala xool lu xaraam, ak jëpp wax ju ñaaw, moo xam aw saaga la wala yi ni demee, wala jonjonteeg jigéen wala góor, jigéen ju jonjonteeg góor te di ca sàkku bànneex. Jërëjëf. Ak moo xam lu ñaaw loolu, moo xam da nga ko bind, da nga koy bind wala da nga koy diglu wala anam goo ko mën a defee rek. Ak rey ab jullit masalan, wala jël alalam, wala koo xam ne moo jullit ñi dañoo am ñoom jàmm, muy ab zimmiyu, mooy koo xam ne ñoom jullit ñi dañoo amanteeg ñoom jàmm, nekk noonu tong ab jullit Te mooy bañ a wax ak moom, bañ a jëflanteeg moom ak mere ko lu ëpp 3 fan. Lekk noonu ak xeeb ab jullit ak doyadal ko ak wor ko ak fexeel ko ak di dàggasanteeg moom ak lépp loo xam ni jëflante bu bon la wala bu yàqu, yooyu yëpp dañ koy jàppe mu bokk ci bàkkaar yi nga xam ne dañoo fés. Yooyu wax naa ne moo gën a néew lor yii may waaj a waxtaan. Yii ñuy waaj a waxtaan nag mooy bàkkaar yi nga xam ne ci xol lay ne, mooy jàngoroy xol yi dëgg-dëgg. Yooyu Sëñ Tuubaa dañuy wax ne moo gën a tar, moo gën a doy waar fuuf yee ñu njëkk a wax. Dafa wax ne wa hiya min zahiratin kaanat ashad li kawniha tulaimu nafsa abad kama ijtinaabu nahyi kaana afdala min iktisaabi al amri fi ma nuqila. Mooy bàkkaar yi nga xam ne moo nëbbu, xeeti sikk yi ñu waaj a waxtaane nii, moo gën a bon, gën a bari ay lor yee ñu njëkkoon wax léegi. Sëñ Tuubaa da ko misaal ci wax ne wa hiya aqaaribu ma alxayaati munqalibatun xaqibal mamaati. Mooy nit ki bu fekkee ne am na ci benn ci yi ñuy waaj a waxtaane nii, te mooy lu mel ne rëy ak naw jëf ak ngistal ak iñaan ak soxor ak bañ nit te tegoo ko fenn, yooyu xeeti bàkkaar yi nga xam ne dinaa ci ñëw léegi, benn bu ne ak la sëñ bi wax ne moo koy saafara, mooy tee nga am ko ak boo ko amee nan nga koy saafara, dinaa ci ñëw léegi. Bàkkaar yooyu sëñ bi dafa wax ne loo ci am soo faatoo mooy soppaliku jiit mbaa jaan nekk yow ci sa biir pax, ci biir pax bi. Xam nga toujours dañu lay wax ne nit ki bu faatoo bàmmeelam day am ay jiit ak ay jaan yu koy màtt. Jiit ak jaan yooyu nag fi mu ne sa jikko yi nga amoon nii te mu nekkoon ci sa xol, yooyu moo koy soppaliku fi ne. Su dee tuuti nga ci amoon, bu dee li nga ci amoon masalan li nga rëyoon lu tuuti la, rëy gu tuuti nga am, sa rëy bëriwul lool, wala daa nga ngistal waaye li nga ngistal bëriwut, bu waa jiit lay doon. Lu mu gën a rëy nag jikko yooyu bu waa day nekk jaan, jaan ji di gën di rëy di rëy di rëy di dem, mu nekk yow ci biir sa bàmmeel di la mat ak di la sonal ba keroog saa di taxaw. Sëñ bi itam wax na ne yuxsha ala man fihi kaanat jaasima walam yatub lillahi suul xaatima. Mooy képp koo xam ni xeeti jàngoro yii nii am nga ci benn, bu la Yàlla dimbaliwut, boo tuubut, faw mujj gu rafet doo ko am. Mooy mën ngaa sax bañ a deewaale ngëm, nga dem bay faatu bañ a dee ci diine lislaam. Moo tax sëñ bi daa wax ne ci xeex ak jàngoro yii nii ak feebar yii nii, fexe ba dindi ko ci sa xol, loolu farata la. Fal istigaalu bi dawaiha abad min baadi maarifatiha fardan yuad. Mooy farata la, farata la ci bépp jaam, bépp jullit, bépp murit, mu xeex ak xolam ba génne ci mbooleem xeeti jàngoro yi ñu waaj waxtaane. Waaye jàngoro yooyu mu mel ne dañoo laaj sëñ bi ne ko ku bëgg a man, xam nga doomu aadama léeg-léeg mu am ay xeeti jikko yoo xam du nangu ne am na ko. Fi ne mën ngaa gis ne nit ñi kii day ngistal, kii dafa rëy, kii dafa soxor, waaye yow doo gis mukk ne man loolu mi ngi ci man. Pour nga xam ko nag, sëñ bi wax na am na ñetti anam yoo xam ne mën nga ci jaare ba xam ne yow xeeti jikko yi benn mi ngi ci yow. Ba ci njëkk mooy bi suhbatil masaayixi nusaaxi, mooy sëriñ boo xam ni day matub sëriñ ci kaw mën a laabire te du la dencal dara, lu mu la war a wax wax la ko, lu mu la war a wax wax la ko. Nga xam ne maslaa du tee mu di la wax dëgg. Sëriñ bu mel noonu, sëñ bi wax na ne boo ko amee, jàngoro yi bu mu gis ci yow ci xeeti jàngoro yi, dana la yee, leeral la ne la lii kat da nga ko war a di génne ci sa bopp te nii nga ko war a saafara. Soo amul lu mel noonu, aw bi musaaxabatil asdiqa, xarit boo xam ne bu dëggu la te du la jay, du la wax lu amul, di wax yow dëgg. Ku mel noonu itam nee na mën na laa dimbali ci xamal la ne la jàngoro ji mi ngi ci yow. Bu loolu amul itam, sab noon, say noon li ñuy wax ci yow nga di ko déglu, ndax la ñuy wax ci yow ñoom mën naa nekk ne dañ la bëgg a sikkal, waaye dëgg mën naa nekk dëgg itam. Lañ lay wax ñoom dañuy xool, sab noon day xool yow lu ngis ci yow sikk wax la ko, xase la ko. Dañ lay wax nag, sëñ bi neen loolu bokk na ci bunt la boo xam ne mën nga cee xamee Ne jàngoro yi mi ngi ci yow wala nekkul ci yow. Kon ñu dugg ci biir jàngoro yooyu Sëñ Tuubaa ba mu ci njëkk a lim, njëkk ko ca wax ci biir Masaalikul Jinaan, xeeti sikk yooyu mooy alkibru. Sëñ bi wax ne fal kibru a'zamu radaili jamia li annahu yaqdaxu fi diini lmutia wa gayruhu min albawaaqi in xasal fa innahu yujibu qadxan fi l amal. Ba ci njëkk mooy rëy. Rëy feebar la boo xam ni ci feebari xol yi la bokk. Sëñ Tuubaa dafa wax ne rëy li tax mu bon mooy moom sa diine lay yàq, day nekk ci sa biir diine di ko ñorox, di ko max, di ko yàq, mu mel ne yaa ngi am diine te fekk amatoo diine. Ndax ku rëy du dugg aljana fi ne. Yonent bi da ko wax, dafa wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibr. Maanaam lu toll ne lii dee ci wex dara mooy benn atome, lu ni toll boo ko amee ci rëy doo dem aljana mukk, ak loo mën a xam, loo mën a am, noo mën a mel, ku la mën a jur ak foo mën a dëkk. Lu rëy ngi noonu. Moo tax boo gis Sëñ Tuubaa ku masaa ñëw ci moom, la muy njëkk a def ci yow mooy ak woyof. Murit bu njëkk day woyof. Sëñ Tuubaa bi mu lay wax sax nga wuti ab sëriñ, da lay wax ne bépp sëriñ boo xam ne gis nga ko yitteem di gën a féete nit ñi kaw mooy am rëy, dara ci rëy nekku fa ñukk yow murit bi. Ni mu ko wax ci bay bi, min al masayixi fa daahu ya murid fa kullu man raayta yastaxli al abid min al masayixi fa daahu ya murid, nekku fa ñukk dem seeti keneen. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Moo tax rëy mooy jàngoro ji gën a doy waar ci xeeti jàngoro xol yi, ndax yeneen jàngoro yi yëpp fi ne lu mel ne ngistal sa jëf la yàq, jëf ji la yàq, waaye rëy moom sa ngëm Yàlla ak sa diine ci boobu la yàq.